Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Voilà, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gannaaw ba nga xamante ni sunu borom def na li gën ci ki nga xamante ni moo di le président Mamadou Yatassaye, ñu ngi nii ak ki nga xamante ni xaritam la woon, Ndeye Gueye. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la mastaw ci tiis bi nga xamante ni moo dal sunu kaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, di baalu sénégalais yëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor gi. Ah, di sant Yàlla nag, ndax lu am rek suñu borom la. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal fu mu jëm Yàlla na gën fu mu jógee. Di ko wax Yàlla na àjjana di noflaayam, Yàlla na réccu li mu doon def fii ci àdduna. Waaw.
Kan moo nekkoon Mamadou Yatassaye? Parce que sa xarit la woon.
Waaw, sama frère la woon, sama grand frère la woon, nit ku baax, nit ku ma bëgg, ku bëgg sama famille, ku bëgg sama borom kër. Daawul bëgg sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne di ko wax. Yatassaye lu xewli sama kër, muy sama combat jëkkër, muy naqar, muy bànneex, ay ndox, xaalis ñu bari gis nañ sax ma dugaloon ko, dugalaat naa ko démb. Man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra, doonu ma ko mën woon a wax. Su ma ko waxee day reetaan ba sonn. Kaay dajji ma. Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër. Cheikh mi doon doomam sama rakku jëkkër la, ndax sama jarbaatu jëkkër la, ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey, muy Ami Collé. Ma leen di jaale ñoom ñëpp, di jaale Omaro, di jaale famille bi yëpp, di jaale ñaari soxnaam yëpp. Ñoom daado maa ngi leen di jaale, di ko jaale njaboot gi yëpp ak taawam bu góor bi, di wax Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk.
Lan nga jàng ci moom? Parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux, nit ku baax lañ xamoon ci moom, nit ku yaatu, nit ku doon boole, nit ku doon dajale.
Waaw, man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam. Mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna. Te man yàgg naa ko wax. Man sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñuy soog a wax mbaaxam. Nit buy def lu baax dañ koy wax ca ba muy dund. Mais sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax mbaax, te bi ngay dund defuñu ko. Man loolu laa contre. Nit ku baax la. Nit ku baax la ci bi muy dund. Ci bi muy dund dafa mën social. Day ñëw léegi léegi combat papa bi kañ la, ma ne ko des na quelques semaines. Mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw, ma woo ko semaine bii di ñëw. Mu yëkkati xaalis su bari jox ma, jël ay ndox ni ma bul filmer bu mu jàll ci bu ko dugal statut. Barke alxuraan, billahi wallahi watallaahi, bu ma ci waree benn baat Yàlla bu ma raw. Barke Serigne Bara Mbacke. Man Ndeye Gueye, man ku ma xam xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara. Rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais kenn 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 nekkul woon Mamadou Yatassaye. Social la doon lay def, boolewul dara ak wax.
Kon nitu sutura la woon.
Waaw, bari na sutura trop. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yal na àjjana dina fulaayam.
Lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna?
Non, man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. Waaw, man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee? Italie lañ mujj a gisante. Italie ci Waly Seck bi. Ci buntu hôtel bi la ñu gisante, mu yëkkati mu jox Cheikh Yatassaye mi xaalis su bari ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Gueye. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax. Su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw. Dafa mel ni Faramaaren bay waa ji ñëw de. Dafa mel ni mooy waaj de, su ma gis su ma juumul waaw.
Jimbori, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu, di wax ne.
Ah, jël nañ affaire. Waaw, c'est que damaa julli ba pare pour su ma ñëwee yónnee ko fa ñu julli, ñu ne dañuy dem denc kii, ma jubal si fii. Kii de yow, kii de Yàlla dogal nekkul kii parrainage am jàll, waaye kon candidat lay doon. Wallaahi laaj parrainage am moo jàllul rek. Tey la waroon na wax ne moom kan lay àndal, tey la ko waroon wax démb si guddi, dara jot ko. Tey la waroon annoncé kan lay àndal, président Macky Sall wala kan la war a àndal. Loolu Yàlla def li muy def, parrainage am moo jàll. Wala boo ñëwee atelier maykat taf nañ photo bi si bunt bi. Waaw kay, voilà, moom la. Waaw, boobu mi ngi wut parrainage bi muy taf yow, boobu mi ngi wut parrainage, candidat la doon de.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.